Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi ci àdduna sépp di déglu Bichri TV. Ñi ngi fii tey ci Ndar Fall, fii ci Touba, ci kër sëñ Modou Ablaye Fall Ndar. Toog tey ak kii nga xam ni mooy xalifa sëñ Modou Ablaye Fall Ndar, di Cheikh sëriñ Cheikh Bintu Sow Fall. Mu toog ak ñun fii tey, ñu bëgg na nemmi ko ci moom, laaj ko lu jëm ci bis bi nga xam ne Yàlla dafa dogaloon mu tegu ci loxo sëñ Modou Ablaye Fall Ndar, muy bis bi nga xam ne ci la maam Seynabou Ndiaye di sant sunu maam Jaara Buso. Waaw, ñun waa Bichri nag, ñoom bu ñuy wax ak ñoom, il faut ñu wax leen ko ci yeneen làkkit, ndax comme àdduna sépp dañ koy dégg, ñu di leen ko wax. We are today here in Touba, in Ndar Fall, in the house of Cheikh Modou Ablaye Fall Ndar, and today with the Khalif of Cheikh Modou Ablaye Fall Ndar, with Serigne Cheikh Bintou Sow Fall, and we will ask him some question about the day and night of Mam Seynabou Ndiaye. That is the day and night where Mam Seynabou Ndiaye is singing Mam Diarra Bousso. And as you know, Mam Seynabou Ndiaye is the mother of Mam Cheikh Ibrahima Fall, and Mam Diarra Bousso is the mother of Cheikh Ahmadou Bamba. Kon de sëñ bi, xanaa ñu jox leen rek nga wax ak mbokki taalibe yi ci àdduna sépp ak mbokki jullit yëpp ak ñëpp ñi nga xam ne dinañ seetaan Bichri TV.
Waaw, ñu barkeelu ci rek. Waaw, auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Ñu sant Yàlla sunu borom, julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, di fetli sunu yaakaar ak suñu kóolute ci Seexul Xaddim, Seex Ahmadu Bamba Xaadim Rasul. Ñu doole yaakaar bu baax jàmbaaram ju mag ji, maam Cheikh Ibrahima Fall, fetli suñu pas-pas ci moom ak sunu jaayante. Di siyaare Sëriñ Muntaxa Bachir Ibnu Xaadim Rasul, moom mi nga xam ne moo fi Sëriñ Touba, di xalif général kulu murit, di ko siyaare, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, ba naal yi mu fi fekk mu yeggale ko ba naal naale boppam. Di ñaanal Cheikh Sidi Muxtaar, suñu borom dolli ko ay leer fa mu nekk ak ay xéewal ki teraanga. Di siyaare Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima gi. Di siyaare Sëriñ Mor Talla Fall, xalifa Cheikh Abdoulaye Fall Ndar, di ko siyaare bu baax, di ko ñaanal Yàlla suñu borom yàggal ko fi te dolli ko ay xéewal ak kàttan. Bu loolu lépp jàllee nag, Sëriñ Sidi, kon ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm ci sa taxawaay ci bis bi nga xam ne yaa ma cee laaj. Ginnaaw bu la ci santee gërëm la ci it, kon ma soog a ñëw ci li nga xam ne mooy laaju bis bi. Waa bis bi moom, li ko waral, Cheikh Modou Ablaye Fall, Yàlla na ko suñu boroom dolli ay leer ak xéwal te baat sax ga mu nekk. Moom ci boppam mooy ki nga xam ne moom la suñu boroom tawféexale, baaxe ko mu am xalaatub ak yëg-yëg, am tawféex, wax ne day ay santal maam soxna Seynabou Ndiaye, da koy santal soxna Jaara. Moom moo wax ne daal ñoom ñaar bu fi bokkoon nekk ci kaw suuf, soxna maam Seynabou Ndiaye wóor na ko ne dina def ak cant goo xam ne da koy jëmee ci Soxna Jaara Buso. Loola nag moo jur lii bis bi tey. Ci la sëriñ bi dem ba ci yàgg mu wax ne moom day Cheikh Ibra amul, maam Cheikh Ibrahima Fall amul bis, Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul rek moo am bis. Mu waxit ne maam soxna Seynabou Ndiaye amul bis, maam soxna Jaara Buso mooy am bis. Kon nag li muy def mooy maam Seynabou Ndiaye moom ci boppam mooy sant maam Jaara Buso. Loolu nag sëriñ bi mi ngi ko tàmbali woon ci su ma juumul 97 ci la ko tàmbali woon fii ci barab bi ñuy wax Ndar Fall, waaye mu gën a siiwee Jannatul Mahwa, muy barab boo xam ne Seex Saalix Mbàkke radiyallahu anhu mooy ki nga xam ne moo ko joxoon barab bi, jox ko pàkk bi, jox ko fi ay pàkk yu bari, jox ko fi ñaari pénc, jox ko fi ay kër yu yaatu. Maa ngi fàttaliku sëriñ bi muy soog a sanc fii, booba boo fi ñëwee université Cheikh Abdou Lahad Mbacké bii rek moom ngay gis. Bu ngay toog fii ba nga dox ba doo gis genn kër ba ci université bi, boo toogee sa bët da nga koy sànni, waaye ci université bi rek ngay gis. Booba fii yëpp àll mu nekk fi nag ba am ndigalul cant gi ci 97 nag ci la bi mu amee ndigal yëg-yëg bi nag dem laaj ci ndigal, ndax Baye Fall moom rawatina murit rawatina Baye Fall lépp lu def rek faaw mu laaj ci ndigal ba am ci ndigal. Bi mu demee nag ci Serigne Salih Mbacké leeral ko sàkku ci moom ndigal, sëriñ bi jox ko ci ndigal mu taxawal ko ci at moomu. Maa ngi fàttaliku booba sëriñ bi yebaloon na ma Ndakaaru, ma def ay communiqué ci kii yu baree bari. Booba sax am na benn organe presse boo xam ne ñoo ko njëkk a def direct, waaw, mooy cant gi. Booba léegi nag mi ngi dox. Am na sax loo xam ne defoon naa ko ci nekku sëriñ bi, waaye bi ma xoolee rek gis ni jamonoy doxee, booba dama xalaatoon daal di profité ci booba 98 ma taxawaloon benn fondation tudde woon ko soxna si, tudde woon ko maam Seynabou Ndiaye. Waaye loolee laataa ma ko def dama dem ci sëriñ bi fekk ko njaareem ci néegam, waxtaan ci ak moom, mu jox ma ci ndigal ne loolu rafetlu na ko lool. Ma ne koy bu sëñ mënoon a bind jox ma, mu ne ma demal nga bind ko andi ko ma xool ko tamponné ko. Mu def ko boole ci carte d'identité am, nga xam ne fondation boobu, fondation Mame Seynabou Ndiaye boobu, sëriñ bi dafa bokk ci membre de fondateur yi. Boo demee tey jii, boo demee dik wala nga dem intérieur, di nga fa fekk bindam ak lettre ak carte d'identité am. Loolu bokk na ci li màggal gi jur, ndax bi sëriñ bi amee xalaat taxawal màggal gi rek ca déwén sa, loolu moo dem ba jur fondation boo xam ne ñu ngi ko tuddee Maam Seynabou Ndiaye. Màggal gi nag léegi egg na foo xam ne ak cant, xam nga cant moom mooy màggal, ndax Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ci boppam da ngaa dégg mu wax ne nañ ma sant la Yàlla sama borom. Baatub cant mooy màggal rek, moo jur màggal, mooy màggal. Daan ne ndax cant gi muy sant Yàlla boromam, aw làmmañam, wenn làmmañam wi nee na sëriñ bi nee na da ko cee doyul. Waaye xam nga Sëriñ Tuubaa moom wenn làmmañam wi yóbbaale na ñëpp, waaye dafa bëgg a dimbali nit ñi rek moo tax mu waxe noonu. Cant googu nag mooy bëgg ñu sant la ko ci Yàlla suñ borom. Cant googu cant moo jur màggal, moo tax sant Maam Seynabou Ndiaye gii ngi muy sant maam Soxna Jaara ak màggal la rek, waaye du màggalu kenn nag ku dul màggalu Soxna Jaara Buso la. Ndax noonu ko sëriñ bi waxee woon nag ne Ñoom amuñu bis, maam Cheikh Ibra Fall amul bis, Sëñ Tuubaa mooy ki am bis. Kon bis bi fu mu egg rek bisub maam Jaara la. Maam Seynabou Ndiaye nag day taalibe maam Jaara, ab taalibe nag sañ naa sant sëriñam. Loolu moo tax sëriñ bi amal ko. Gis nga léegi ni muy demee, daanaka egg na foo xam ne yaatuwaayam macha Allah, yàlla na ko suñu borom yokk. Li ci dolli ko rek mooy xam naa kon ndigal loolu la sëriñ bi joxoon muy barabu maam Ahmadou Fall Roqee bi. Maam Ahmadou Fall Roqee nag moom dafa jar a waxtaane, ndax murid yu su bari ñu mel ni man boo leen laajee kan mooy waajuru maam Serigne Fall bu góor, du la ko mën a wax. Rawatina nag tey jii koo si waxoon ne kan moo ci xam fu waajuru maam Serigne Fall bu góor tëdd, du la ko mën a leeral. Muy maam Ahmadou Roqee mu nekk njare wàq. Sëñ Modou Ablaye sama nettali na ci jamonoy sëñ Ablaye Fall Ndar, ci la sëñ Ablaye joxe woon ndigal nu defaroon barab ba, ñu tabaxoon ko. Waaye xam nga nag tabax ba dañ ko defaroon ginnaaw bi xaw naa kii. Ndigal loolu mu la joxit man am naa ci ay am na lu ma ci xam, ndax bis boobu nga xam ne dañ koy yoon defal sëñ Ablaye Fall Ndar ca Ndar, muy màggal sëñ Ablaye Fall Ndar googu ñu daan def, daan ko fa taxawal sëñ Ablaye Fall Ndar. Bi màggal gi jeexee sëñ Bay Ngiraan moom dana dafa jaar siyaare ji ak sëñ Jili Kine, ma tegtal leen barab ba fa mu nekk ak fu ñuy jàdde. Xam naa ba ñëwee nañ fekk mel nag gënalu leen, ñu jóge fa ne jaar si fii sëñ Modou Ablaye daa koy wax. Sëñ Modou na leen kon ne dama yónnee léegi sëñ Seex Jëmm nag, mu yónnee fa, njëkk na faa yónnee sax, waaye ku nekk rek ak leen yàlla féetaleel, ndax man mi njëkk na ma faa yónni. Ba ma eggee sëñ bi ne ma kon baax na ma déglu. Bi mu toogaate nag lu mat at nag ci la fa yónnee waan nag, mu jox ko ci ndigal. Bi nga defaree plan bi andi ko wan ko sëriñ bi, sëriñ bi def ci tampon, sëñ Modou Ablaye daal di koy signé ak loxoom, daal ne nañ ko won sëñ astaghfirullah, da ko won sëñ Seex Jëmm ba noppi. Bi nga ko wanee ba sëñ Seex Jëmm ne lii neex na ko, jox na ko ci ndigal na ko defar. Léegi nag moom ci la ko soog a tamponné nag signé ko, daal lay woo nag daal koy teg sa loxo. Loolu nag ab liggéey la boo xam ne ku ko yàlla baaxee rek loolu yombul. Ginnaaw bi nag ñu xalaatoon ci ne war na noo mën a jóge fii nag àndandoo nun ñëpp dem fa yendu fa siyaar barab ba, xool liggéey ba fu mu toll. Su ko defee loolu day nekk loo xam ne day doon lu am solo, ndax barabu nitu yàlla yi suñ borom def na fa loo xam ne képp ku fa dem rek loola dina la jariñ, te day doon njariñ loo xam ne daanaka njariñ sax lay doon. Waaw, loolu daal xam naa mooy li nga xam ne moo jëm ci ñaar yooyu. Bu fekkee rek amul yeneen kii ñu dolli ko ci.
Waaw, ñu def laaj bi ñu laaj rek mooy màggal gi. Gis nga màggal gi Ndar Fall lañ koy xamee, te maam Cheikh Ibrahima Fall Njaareem la nekkoon. Parce que dañ koy yemale Njaareem wala day dem, dañ koy yemale Tuubaa wala day dem ba Njaareem?
Waaw, xam nga am na at moo xam ne sëriñ bi fëgg, am na at moo xam ne sëriñ bi defe na ko njaareem. Booba bi mu doon yeesalaat kër Sëñ Ablaye Fall Ndar gi, daa di waxoon ne dafa juloon ngir mbooloo mi su ñëwee liggéey bi gaaw. Waaye ginnaaw bi sax bi mu bis ba jàllee, am na waa njaareem yëg nañ ne daal bis bi baax na ci dëkk bi, ndax année ba ko sëriñ bi njëkkee defee dundal na dëkk ba bu baax a baax a baax. Waaw, te xam nga bis yu mel noonu dafa baax ci dëkk.
Dinay suqali économie bi, dinay taaral dëkk bi, dinay jural dëkk bi daal loo xam ne bis bi rek moo koy mën a jural. Loola nag waa am na ay kilifa yu mag ñoo xam ne ay kilifa lañ ci sëriñ bi. Sàkk woon nañ sax ci sëriñ bi mu bàyyi fi bis bi di ko fi defee. Ba sëriñ bi sax demoon na ba ne ci laabiram rek daa bëgg su ko waa Touba defee ren, bu déwénee waa Njaareem def ko. Loolu eggoon na sax ci làmmiñam di ko wax. Waaye loolu lépp sëriñ bi moom xam nga mbiram dafa yaatu, ndax xam nga booy xool ren jii rek maa ngi waxoon ne dañ fay defe wàccaayu cantu maam Seynabou Ndiaye, nga xam ne bi mu desee une semaine lañ ko fa defoon. Loolu it bañ ko fa defee, wax dëgg Yàlla gis nañ ne mbooloo ma ñëwoon nañ bu baax a baax a baax. Waaye xam nga bis moom day dox rek, màggaayu bis bi sax fii da mën naa dem ba àgg Njaareem, ndax da ngay xool lu mel ni màggal Tuubaa wala gàmmu Poroxaan wala màggalu Poroxaan wala yenn bis yi, da ngay gis léegi nit ñi sax dañ lay kar ci yoon wi. Lu mel ni màggal Tuubaa nit ñi Njaareem la lay kare, daanaka sax boo gisee Njaareem naan màggal gi fii la, waaw màggal gi fii la yem. Te it xam nga màggal gu mag gii di màggal Tuubaa, xam nga Njaareem la sosoo, Njaareem la sosoo. Sëñ Tuubaa Njaareem la joxee ndigal li. Waaye gis nga xam nga ne léegi Tuubaa lañ koy woote. Waaw, kon maanaam loolu ñaare day doon loo xam ne mbir mën naa tàmbalee fenn, waaye mën naa mujj feneen. Waaw, segam sëriñ bi moom Njaareem la woote woon màggal gi Sëñ Tuubaa, waaye bi mu koy wootee it waxutoon na nañ koy defee Njaareem mu sax Njaareem wala ñu koy defee ci benn barab. Dafa waxoon rek ne bis bi bu ñëwatee fu mu fekk waay na nga ma santal Yàlla sunu borom. Xam nga sëñ Fallou Mbacké nag bi mu ñëwee moom mooy ki nga xam ne moo tànnoon Touba woote fi màggal Touba gi, muy li ñuy wax 18 safar. Waaye booba sax Touba am na màggal geneen gu fi jiitu woon googu goo xam ne moom jàpp naa ne moom la njëkk a defee Touba ci ak màggal, waaye du màggal gu mag gi. Màggal gu mag gi mooy gi sëñ Touba njëkk a def, ndax xam nga segam lu njëkk am rek mooy li mag. Kon 18 safar moom moo mag ci màggal yi, ndax moom la sëñ bi njëkk a def tudde ko màggal. Ginnaaw sëñ bi nag lañ woote màggal gi, màggalu ko tamxarit gi tudde ko màggal Daaru Xuddoos. Kon gis nga ne maanaam màggal moom mën nga koo taxawale fii, mën nga koo sose barab bi di ko defee barab bare, waaye mën naa doxit ba àgg Njaareem, mën naa doxit ba romb Njaareem. Waaw, kon te loolu mooy suñu yéene, loolu lay ñaan màggal gi jóge Madiyaana gi di dox di dox ba daj Sénégal gépp, màggal maam Seynabou Ndiaye daj àdduna si. Te xam nga léegi it loolu fi mu ne booy xool bi année bi 97 bi ko sëriñ bi soog a sos ci at mooma, Italie rek mooy ki ko dëkk bi ko defoon, waa daayira Italie. Maa ngi leen di siyaare bu baax. Boobu ñoom sëñ Moussa Fall ca Bergamo mooy ñoom ñu ko njëkkoon def, nga xam ne ginnaaw ba sëñ bi defee rek ñoom sëñ bi jox na leen digal ñu defaat ko. Ñoom ñu def ko benn année bàyyi ko teg ko ci suuf. Waaye xam nga léegi ñu ngi koy def Mali, ñoom Ousseynou Thiam ñu ngi koy def Italie. Léegi sax xam nga Italie am na daayira maam Seynabou Ndiaye. Bëkki démb rek ñëw nañ fii ba siyaare si fi. Ñoom it dañ ko fay def. Fi mu ne bis bi bu del siwaatee nii yaakaar naa dinañ ko def Italie. Am na ñu ko fay def, am na ñu koy def daaw, am na ñu ko def Suède, Gambie gii dañ ko fiy def, dëkk yu bare bare, Afrique du Sud ñoom it dañ ko fay def, ñoom Ousmane Ndiaye. Kon léegi xam nga mi ngi màgg, mi ngi yaatu, ndax nit ñi moom lépp loo xam ne xam nañ ne am na njariñ rek, loolu nit ñi dinañ ko soxla. Te sëriñ bi moom li mu waxoon rek, moom sëriñ bi daa waxoon ne day njariñ loo xam ne lu àndut ak lor la, muy saa nafi bilaa dara leen. Kon.
Kon moo tax lépp loo xam ne gis nañ daal baax na te am na njariñ te sëriñ bi digle ko, moo tax nit ñi ñaari ñu siy jëm. Waaw, loolu daal moom xam naa loolu moom loolu laa doon dolli. Waaw, jërëjëf. Waaw.
Rek nga ñaanal télé bii di Mafaatihul Bichri, xam ne Luy dundal islam rek.
Waaw. Waaw.
Ci lay dox.
Waaw, Mafaatihul Bichri moom xam nga moom dafa méngoog aw turam, ndax Bichri moom mooy mbégte. Waaw, mooy caabi mbégte. Kon nag bu dee télé boo xam ne day yëngu ci lislaam, yëngu ci diine, méngoo nag aw turam. Kon nag ñu ngi ñaan suñu borom eggale ko fu kawe, fépp foo xam ne ab télévision egg na fa ci àdduna bi bañ koy naw, suñu borom eggale ko fa. Waaw, liñ ci xam naa li ñuy def rek mooy day mel ne dañuy soññeel sëñ Cheikh Jëmb ak sëñ Mortala ak njaboot maam Cheikh Ibra gi, barab bee di barab maam Ahmadou Rokhaya bi, ak bis boobu nga xam ne bisub siyaar boobu ñu fa jàpp, mu nekk le 24, waaw, le 24 mars, samedi. Loolu ba tey ñu ngi ci woo murid yëpp, di ci woo jullit yëpp, di ci woo képp koo xam ne rek bëgg na lu baax, ak képp koo xam ne rek maanaam yaakaar nga maam Cheikh Ibrahima Fall Baal Mouridine, di ci ñu fas yéene ànd ak ñoom, muy siyaar boo xam ne rek dañuy fay àgg siyaar fa, nemmi ko barab ba, nemmi ko liggéey ba fi mu toll, mën a delluwaat ci yitte yi. Di ñaan Yàlla it yow mi nga xam ne sëriñ bi da koo teg sa loxo, sëriñ Sidi di la ko defloo, yow sëriñ Sidi, Yàlla may la nga eggale ko ak jàmm, nu àgg ñu ànd ko yëkkati caabi yi ba teg ko ci loxoom sëriñ Cheikh Jëmb mi nga xam ne mooy ki ko joxoon sëriñ Modou Ablaye. Li ma ci dolli nag, dama doon dénk nag ndaw ñi liggéey ak jubal, ndax ak nangoo jàng, ndax nit ki am na loo xam ne xam-xam rek mooy li la ko mën a may. Waaw, ndax tey jii mën nañ laa yéene sax bëgg laa def directeur société, wala ñu bëgg laa def sax président de la République, waaye boo amul am njàng loolu kenn du la ko mën a def. Kon nag xam-xam moom li ci sëñ ba sëñ Tuubaa santaane rek, nañ ci nangoo sonn. Te it képp ku sàkk xam-xam da lay jaral nga bàyyi sa noflaay yëpp, jënde ko ay coono. Su ko defee it liñ ci dolliwaat nag, ndaw ñi nga xam ne it maanaam dañoo bëgg jékki-jékki rek maanaam naa dem Europe, mu ñu wax Barça wala Barsaq, loolu it nañ ko moytandiku bu baax a baax, ndax ak dund day loo xam ne dafa yombul, te nit du ko def ñaari yoon. Xanaa boo ko defee ñaari yoon mooy boo ko defee fii ci àdduna da nga koy def ëllëg ci yombal xiyam, waaye gu àdduna gi moom bu xasee dem dem na, te nekkul looy may sa bopp. Te it kon bakkan kenn du ko jënde teraanga, xanaa des na ko jënde àjjana, ndax suñ borom moo ne yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm, da ngeen jël seen bakkan yi jënde ko aljana. Waaye nag bakkan dee su ko jënde teraanga àdduna. Kon ñi nga xam ne bëgg nañoo tukki, jël ñu yàkkamti, ndax nit ki fa Yàlla suñu borom bind sa mbir, bu Yàlla ne midi midi dina la fekk barab sàngam nga war faa naan kafe, dina la fa fekk. Bu Yàlla ne midi du la fekk barab sàngam it du tax, kon loolu tam fekk la fa. Kon nag jarul xaru, jarul di dugg ci géej gi, jarul di mbëkk. Ay bakkan yu baree baree bari des nañ ci géej gi, te loolu dafa am ay risque, am ay coono. Te Europe na mu mel, doomi Europe rek ñoo ko mel noonu, waa réew ma, réew mu nekk na mu mel, doomi réew ma ñoo ko melal noonu, ñooy ñi koy yéege ba nit ñi xemeem ko. Sëñ Sidi mi mas naa dégg ñu am na bis ñu waxtaan Allemagne, Mu ne ma man Njaareem mooy sama Dubaay. Baat boobu du ma ko fàtte. Waaw, baat bu ma marqué la. Waaw, ma xool fi mu toog ci Allemagne, ñu toog ci taabal di reer di waxtaan, mu ne ma man sëñ bi Njaareem mooy sama Dubaay. Ma imaginer Njaareem, gis na Njaareem mel, sàkket yaa ngi néegi ñax ya, ma xam ne kii borom vision bu sori la. Waaw, te loole ma waxoon na waxtu nekk maa ngi gis ne maanaam Njaareem mi ngi jëm kanam. Waaw, kon nag ndaw ñi daal maa ngi soñ daal si ñu sàkk xam-xam, nungoo liggéey te jàpp seen njàmbur, lu seen yoon nekkul ñu bañ caa dugg. Waaw, loolu daal maa ngi ko doon dolli, maa ngi jéggalu bu baax a baax it nag. Jërë ngeen jëf, Yàlla nañ ko teewee na ngeen déwén. Sama salaatu wasalaam ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf.